Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa ala. Ñoo nuyu mbokk bi leen ziyaar, Yàlla subhaanahu wa taala moo def ñu tawfiq te defal leen ko. Kon bi ma doon ñaari jotaay xam tàmbali nañ ko ci semaine bi, te mu aju ci ket bi nga xam ne moom la murid bi di wër. Murid nañ jublu mooy ka nga xam ne moom moo wër, am lu muy wër, am loo xam dafa foo loo xam dafa bëgg egg ci gisinu tasawuf, te mu sekk ko ab sëriñ mooy cheikh al murabbi, wala boog soo neexee nga ne al aarif, wala boog aarif ba ka xam mooy daa am ko xamut, am lu muy wër, am ko koy xamal, moom lañ tuddee murid bi fii. Ba murid bi nga xam ne moom la ñuy xam ci ñi askane ci tarixa ba nga xam ne ma nga bawal déedéet. Kon su waxee murid dañuy jéblu mooy ki nga xam ne moom mooy nekk ci aw ket te nga xam ne mooy suñu thème bi, mooy ket boobu la muy wër. Dañu koy faral di wolofale fannaaw, wala boog su la neexee nga ne fatx, wala su la neexee nga ne xam Yàlla, wala su la neexee nga ne gis Yàlla. Loolu yëpp ca mbir mi lay dellu, te am ku koy jazb muy nga xam ne mooy sëriñ bi. Loolu lañ jublu ci wax ci. Kon dem bi ci loolu la jublu, mooy ket boobu noonu, idéal boobu nga xam ne murid bi da koy am, mooy ka nga xam ne moo nekk ci bokk ci xawaas yi, wala bokk af fan ci awaam tasawuf, bëgg a egg nag ca xawaas ya. Kon ñu ngi ca tàmbali woon ca jotaay weesu di leeral mooy ñaar ñu ko sekk, mooy sëriñ bi nga xam ne mooy aarif bi ak murid bi nga xam ne moom moo bëgg a egg. Ñu jëloon loolu nit ko ci sharia. Suñu waxee sharia nag, foog ñu day gën ko dégg wér. Sharia mooy lislaam, mooy di Yàlla subhaanahu wa taala jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sharia googu lañuy wax. Sharia googu lépp lu dut moom, lu wuteeg moom, lu génn ca moom, lu ñu koy tudd leneen, doonut lu dut li nga xam ne moom mooy bànneexi bakkan ak réer. Te loolu nag Yàlla subhaanahu wa taala moo ko xamal, moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: thumma ja'alnaaka ala shari'atin min al amr fattabi'ha. Mu ne yonent bi de daa jël yéen fa nu ko teg, tegu ko ci lenn lu dut ci sharia la ko teg moom. Da ko topp ko nag, li mu la topp la mooy loolu kese. Leneen lu dul loolu noo ko mën di tuddi moom xaqiqa la wala leneen, su boobaa di xamal ne mooy bànneexu bakkan ñi nga xam ne xamuñu. Mooy sharia ku ko wàcc mënoo xam, mënoo egg ci xam, ci réer nga mën a egg. Waaye ko bul topp wala tattabi ahwa alladina la yaalamuun, bul topp bànneexu bakkan ñi nga xam ne xamuñu. Kon sharia ci lañuy niite lépp, dañuy préciser loolu ndax leen saa soo sharia dafa am ñaari déggin yoo xam ne déggin yu wuteeg li Yàlla jublu ci sharia la. Am na ñoom su waxee sharia la ñuy jàpp ci sharia rek moom mooy iqamatul xudud, caw ku njaaloo, sànni xeer ku njaaloo te sangaw, dagg loxo, daggi bopp, ñoom jàpp na lay sharia. Moo seen gaay gépp ci sharia loolu la ñuy wër. Ñu mel ni Daesh, Al-Qaida, gis ne dégg na wala ñoom sharia ak xawaarij yi, te ànd ak ne sharia loolu noonu daa ñëw sax ngir sharia nit ñi mën kaa topp, waaye sharia mën nañ koo appliquer ba mu jeex te loolu kenn du ca dëgg loxo kenn, ndax dagg loxo yooyu pour nit ñi daal di topp sharia la, waaye nekkut mooy jubluwaay sharia, du gaaya, wasila la. Am ñeneen ñoo xam ne dañoo jël sharia daal di koy tàqale ak leneen lañ jàpp ne mooy mbir mi, di am lu ñuy tuddee sharia, am lu ñuy tuddee li nga xam ne moom mooy xaqiqa. Boo soo waxee sharia rek ñu jàpp ne ñoom la ñuy wax mënu koo dégg wala mënu koo tontu, ndax ñoo xew ñu foofu. Ku waxee wut ci sharia, Yàlla moo ñu xamal ne la ngay waxee mooy bànneexu bakkan. Ku waxee wut ci sharia, la ngay wax mooy xamal ne waxoo woo fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Moo tax ñun foofu lañ koy dellu moom. Kon sharia suñ ko waxee mooy lislaam. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ci aaya ba ca topp, wala soo demaatee aaya ba topp ci aaya wa, dafay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ko ne moom moomu nag nga xam ne moom la teg ci sharia googu, moom mooy ki nga xam ne ku topp yoonam daal di jub, ku wuteeg yoonam daal di sànku. Dama ne ko hada basairu linnaas wa hudan wa rahma li qawmin yuqinuun. Mooy nga xam ne ñoo egg dëgg nag, xam lépp, ñoom sharia lañ nekk ñoom. Moo tax ma ne ko lii mooy lii feeñal, lii wët, li nga kiiraay li koy wundi mooy nekk ci sharia googu mu diggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy njubit, mooy yërmande, mooy ñi nga xam ne egg nañ ci ne mooy al yaqin.
Ñoom gis nañu, ñoom xam nañ. Ñooñu dañuy xam moom ci sharia lañ koy teg, teguñ ko feneen. Koo teg feneen rek yaa ngi ko teg ci bànneexu bakkan te doo gis dara, doo xam dara. Bànneexu bakkan ngay nekk, ci kiiraay ga ngay nekk, doo nekk ci la ñu wundi. Ko loolu foog nit ñi ñu xam ko mu leer. Su waxee sharia ñun ci far lañ koy niitee sharia. Kon nag sunu waxtaanu tey bi, tey jotaay tey bi day aju ci jéem a xam ci lu gàtt mooy fannaa. Ñoom suñu waxee lañ ci jublu lan mooy fanaaw, ñu xool suñu xoolee fanaaw googu pare ñu delluwaat ci sharia, xool ndax sharia moom dafa am ket bu mel noonu, ñoom lañ jublu ca fannaaw googu di ko wër, wala ak seen jubluwaay ba leen di jazm ngir ñu daal di koy mën a egg. Ah, ndax sharia moom jubluwaay boobu la ñu am loo mooy ñooñu fekkoon ci sharia, dañoo xam ne sharia ñun ñaar ñañ fa fekk te Yàlla gërëm leen, mooy ñañu yónni ak ñañu yónni ca ñoom. Leeral nañ ko jotaay bi jiitu. Mooy ñaar ñooñu lañu fekk alquran Yàlla gërëm leen, ña ca des dañoo gis ne xuloo gu metti moom seen diggante ak dawante, su fekkee ne teguñu koon ca Yàlla ànd ga. Ña nga xam ne ñoom ñooy xuloo xuloo gu leeroon na ne mooy ña nga xam ne ñoom lañ toppoon fii ak ña leen toppoon, te topp go teguñu ko ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu xuloo bu metti, xuloo bu metti ngay fekk ca ñoom, alquran nettali ko. Ak ña nga xam ne ñoo àndoon ci am leen boole mbir yu àdduna, moo xam ak mbëggeel la wala bokk ak mbaayoo ak dool ak doomo wala ak sëy, ñooñu ña ka tegoon ca ragalu Yàlla sunu borom, fekkee ne nekkuloon ca ragalu Yàlla mooy teg ko rek ci topp yonent bi sallallahu teg ko sharia, ñooñu dañuy dawante. Leer nañ ko ci xam ne mooy audio yi jiitu. Léegi nag tey nag kon dañuy xool fannaaw googu noonu moom ba tey dañ koy nit suñ ko xamalee ba pare lan mooy fannaaw ca ñoom, ñu nit ko ci alquran ak sunna, xool sharia moom lan la, ndax ket boobu noonu daa am ñum ko digal wala boog da koo digal ñañu yónni, ñamu yónni wala boog ñamu yónni, ndax da leen a digal suñu ñëwee ñu joxañ ñañ yónni ca ñoom, ñu joxañ leen ket boobu ne lii moo war a nekk seen gaaya, lii ngeen war a wër, ci lii ngeen war a nekk suba ngoon ba egg, soo leen bëggee egg jaar leen fii. Loolu foog ñu teg ko foofu daal di koy xool. Suñ ko xoolee ba pare ñu daal di koy gam-gamlee ak li nga xam ne mooy xeet yi nga xam ne wala kuréel yi nga xam ne wala pas-pas yi nga xam ne jiitu nañu, ñu xool ñu nit ko foofu, ñu nit foofu xool su fekkee ne fekk ñu ko sharia foofu ñu xam fu mu jóge nag, ñu xool foofu gam-gamle ñoom la ñuy wër, ndax am na ñeneen ñu ko wëroon, ndax ñooñu ko wëroon ndax lislaam daa dëppoo wala ñi nekk ci lislaam yi ñoo dëppoo seen réer, wala ñooñu doon nekkoon ci ak njub, wala ñooñu lañu nekkoon moo doon ak njub, sharia moom daal di nekk ci li nga xam ne mooy ak réer. Kon tey suñu waxtaan ci lay dellu mooy ñoom fannaaw googu noonu ñoom suñu waxee lañ ci jublu, ak tamit kon fannaaw googu fu ñu koy fekk ci alquran rek ak lu ci alquran wax, ndax alquran da koy dëggal wala da koy weddi, ak fannaaw googu moom ndax am na feneen fu ñu koy fekk ci yeneen pas-pas yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu lislaam, wala pas-pas yi nga xam ne dañoo juyoo pas-pasu lislaam. Suñu ñëwee ci baat bi nga xam ne mooy baatu alfana, dañuy njëkk a xool mooy xool ndax baat bi aw baat la boo xam ne istilaax la. Istilaax su nga xam ne ab concept, ndax ab concept la boo xam ne dañ koy fekk ci li nga xam ne mooy alsharia. Su waxee sharia wax nañ ko jëbli nga mooy alquran ak sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tontu bi mooy déedéet, mooy baat bi en tant que concept moo xam ne du nekk loo xam ne ab concept loo xam ne dañ koy am luñ koy jublu, am ñu koy utiliser, nga koy fekk sharia comme ni ngay fekkee sharia am na ay concept yu fa nekk, istilahaat yu fa nekk, nga islam, iman, ihsan, xam luñ koy jublu, mu doon lu nit ki di wér, di bokk, mu doon nit ki lu muy wër, dafa fekk baat bi. Xatta sab xadis bu daif dafa fekk baat wii nii, mooy baat boo xam ne dafa nekk concept istilah boo xam ne dañ naan lii moom mustalax la, moom lañ koy wër, wala boog daa bokk ci mustalax boo xam ne sharia la, lii istilahaatu wala boog istilaahu shar, loolu loo ko fekk. Da nga fekk rek ci alquran mooy istiqaaqu baat bi, mooy dérivé bi. Dérivé dafa am làkk yoo xam ne mooy tudd làkk yoo xam ne làkku dérivé la comme arab. Am istiqaaq mooy baat wa dafa am nu ñu koy tëggee, tëggin wa daa am fu muy jógee, fa muy bawoo. Da nga jël baat wa tëgg ca kay jëf-jëf ji, mën nañu faral di wax ci français sujet, tëgg ka nga xam ne moom mooy jëf ci moom lay dal, mooy tuddee complément ba. Daal di ciy tëgg su fekkee dañ ko jëlee complément mooy su fekkee dañ ko def ci analyse grammaticale, waaye su fekkee ne dañ ko jël en tant que rôle ba muy mooy adjectif ba, wala boog ñu tëgg ca jëf ja ci boppam, loolu la ñuy tuddee ishtiqaaq, moom mooy dérivé, mooy les langues dérivées.
Moo tax ci alquran di nga fa fekk dérivé bi. Dérivé bi nag mi ngi ñëw ci suratul Rahman, kullu man alayha fan, ba nga xam ne faan googu Yàlla subhaanahu dam fay jublu. Kon ci fanaa googu mooy lépp lu dul Yàlla sunu borom dafay jeex ba mu des Yàlla sunu borom, mooy dafay faatu, mooy Yàlla sunu borom rek moom mooy des. Kon foo nga gis noonu nga fanaa ko soo delloo ci, dañuy bañ a gudd, soo delloo ci li nga xam ne mooy téere yi nga xam ne mooy téere lu nga gis ne fanaa ci la muy delloo mooy akuk jeex, mooy loo xam ne la may muqaabil mooy albaqa, mooy loo amoon daal di xëy daal di dem ba amatut, mooy am na loo amoon daal di dem ba nekkatu fa daal di jeex. Moo da ngay dégg ñu lay faral naan jeex ca la nga xam ne mooy jeex ca Yàlla. Kon fanaa gi moom en tant que baat, en tant que istilaax, moom nekkul istilaax boo xam ne istilaax shar'i la, koo xam ne da nga koy fekk sharia moo am jubluwaay ca baat wax. Léegi rek mu des léegi lañ ci dëxëñ ñoom. Kon seen fanaa googu suñ ko waxee ñoom lañ ci jublu, loolu mooy ñu ëppal solo nekk ci biir, ndax dëppoo nag sharia ñu jël, su dëppoo sharia ñu la tege, ñu tege ne donte baat yi moom aslan baat bi nekkul baat woo xam ne baat la boo xam ne lislaam daf koo xam ba jël ko daal di koy mettre en avant, mu nekk ab concept boo xam ne soo nee fanaa rek ñu ne lislaam lii la ca jublu, soo nee fanaa ñu ne yenent bi lii la ca jublu. Nekk lay solaa boo xam ne yeneen da ko doon woote, nekk loolu lu saxaabi doon woote, nekk loolu lu ñu fekk ci alquran ni ci sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi nga xam ne boroom xam lislaam ñëpp dëppoo ñoom it nekk loon istilaah bu ñu xamit ñoom, ñi nga xam ne nguur yi wala bokk ngir yi nga xam ne dañ ciy dëppoo doo ko fekkit ci boroom xam-xam yooyu, ci mel ni Malik, ci mel ni imam Ahmed, ku ci mel ni Shafi, Abu Hanifa ak ñi nga xam ne ñeneen, Hamad Ibnu Salama, Hamad Ibnu Zayd, ku ci mel ni al-Awzaa'i, ku ci mel ni ahlu hadith ala kulli hal su nem duñ fi jógee, ku ci mel ni Sufyaan Thawri, Sufyaan ibn Uyayna. Naam, soo ne waxoon ñuy jiital sax ñekk mooy saxaaba yi, ndax dañ leen a wax ñu dara Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, ñi nga xam ne école yi nga xam ne fa la mbiri bawoo, Abdullah Ibnu Umar, ñi nga xam ne ñoom ñoo ëpp lu ñu rotal wala boog nettali xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra, Abu Anas Ibnu Malik, Jabir, Aïcha radiyallahu anha, Abdullah Ibnu Abbas, ñooñu ñëpp daal day gis ne ñoom baat bi moom xamuñu ko woon moom. Naka noonu ña ñëw seen ginnaaw ci taabi wala ña ñëpp seen ginnaaw nga xam ne borom umma bi dañoo dëppoo ci seen mbaax ak seen yiw, Yàlla daal leen di jarañ, daal leen di tagg ci alquran, daal di xam ne seen ñoom la gërëm bal seen yoon la gërëm. Naam, wa saabiquuna al-awwaluun lam ca teg alladina tabi'uhum bi ihsaan, mooy ñi nga xam ne ñoo leen topp ca yiw, ñoo Yàlla radiyallahu anhu wa radu anhu, mooy ñi nga xam ne topp nañ leen ci yiw ak ñi nga xam ne ñoo jiitu nañu Yàlla gërëm. Li tax ñuy tudd lii mooy ne kon baat bi moom réer ko moom du ndax nga ñàkk ngërëm moom, ñàkk ko xam. C'est-à-dire baat bii nii mooy en tant que concept, kon dañuy xam ci njëlbéen gi rek fi ñu yemoon fii rek mooy ne ñàkk xam baat bi moom kon xamal ne du la indil ñàkku ngërëm, ndax ña nga xam ne dañ leen a gërëm ñëpp dëpp ak seen ngërëm moom ñoom xamuñu ko woon moom bal. Kon baat bi xam ko wat ñàkk ko xam it du ñàkk xam, ndax ñëpp dëppoo seenu xam-xam ñoom xamuñu ko woon. Balka nga xam ne kuy xam l'islam moom mënoo koo jéggi mu Yonent bi sallam moom baat bi moom nii en tant que concept mu xamuñu ko, suñ ko xamoon su ko xamoon ñu daal di koy toxal jëmale ci moom, jógee ci jële ci moom. Waaye lépp solo ci lépp nag mooy nekkut ne jëmmi baat bi, waaye li ëpp solo mooy li ñu dëxañ ci baat ba moom, mooy baat wi di fannaa wala boog fannaaw wala boog baat bi alfana, moom baat wi ñoom lan lañ ca dëxëñ. Ku settantal wax yi nga xam ne mooy ñëw ci fanaa ci téere tasawuf, da ngay gis ne du génn ñetti moom soo demee ci Manazilu as-Sa'irin wala al-Harawi ci Ibnu Qayyim al-Jawziyya di koy sharh wala boog taaliqaat wala boog tëggaat ko ci Minhaj Saliki, da ngay gis ne du génn ci lii mooy seen fanaa gi ñuy tudd. Fanaa gi jiitu mooy fanaawul qalb wala fanaawul qalb an iradati siwa rabb, moom la ñuy faral di wax alfana an iradati sawa, mooy jeex ci dootoo bëgg leneen, dootoo gis leneen, wala boog dootoo bëgg leneen, dootoo wut leneen lu dul Yàlla sunu borom. Man nga wax ne mooy te sa kóolute, sa jaamu Yàlla doo ca wut leneen lu dul Yàlla sunu borom. Mooy ixlaas, mooy sellal, mooy tawxiid gi nga xam ne moom Yàlla sunu borom yóbbu ci la yónni li nga xam ne moom mooy ci la yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yónni ci boolem yonent bom moom mooy la bu wér boo xam ne ket bi nga xam ne moom la ñëpp di wër, moo tax Yàlla yónni yonent yi, te ci loolu la leen di jugé, mooy at tawxiid.
Xam Yàlla googu noonu mooy xam Yàlla gi wér, mooy xam ne Yàlla subhaanahu wa taala kenn moom rek nga war a jaamu. Fanaaw googu noonu su fekkee ne moom la nit ki di jublu ci la muy tudd li nga xam ne moom mooy fannaaw, dan naan ko ah sa baat bi de baat la boo xam ne xamuñ sharia, soo ko wutoon beneen baat bu dëpp ak loolu moom mooy gën, ndax baat bi li ngay tuddee nii fanaaw moom la lislaam tuddee tawxiid, moom la lislaam tuddee al ixlaas, moom la lislaam tuddee li nga xam ne moom mooy moom la lislaam tuddee mu nga moom la lislaam tuddee laa ilaha illa allah. Nit ki mën a tawxiid googu fu mu ñëwee ci alquran, tawxiid gi ne ishtiqaaq gi ñëw na ci alquran, ñëw na ci baat bi sax, ñëw na ci sunna yonent bi sallallahu xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog xadis boo xam ne Tirmisi mi ngi ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne dañuy génn ci nga xam ne ci safara, te baatu tawxiid bi ñëw na ca. Al ixlaas gi moom la shakka ne ku topp xadis yonent bi gis lu bare bare nga xam ne mooy ishtiqaaq bi bi ñëw na ci lu bare bare bare, képp ko laa ilaha xaalisan fi qalbihi. Kon lislaam moom lii nga tuddee nii moom la tuddee mooy tawxiid googu wér nga xam ne dem jaamu Yàlla sunu borom dootoo wut lépp looy def Yàlla da nga ciy wut, moom la lislaam tuddee al ihsaan, an ta'budu Allah ka annaka taraahu in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Kon istilaax bi moom su fekkee ne la ngay jublu ci li nga xam ne mooy fanna, jublu googu noonu moom mooy alfana an iradati siwa, ba dootoo gis leneen wala boog afwan dootoo bëgg, dootoo wut leneen lu dul Yàlla sunu borom. Loolu mooy dëgg gi nga xam ne moom la julli gi war a nekk. Waaye nag boobu moom nañu gis ne kon soxla wut li nga xam ne mooy jazb, loolu la mu soxla mooy jàng daal di jëfe, comme ni yonent yi daal di jàngale nit ña tawhiid ñu daal di koy jëfee. Kon amit loo xam ne tamit daa am ñu koy fanaa gi moom amut loo xam ne daa am ñu koy jagoo, ñoo xam ne dañu doon aarifoon, ñeneen ñi doon déedéet, képp ku doon lislaam ci lii nga nekk. Fañ ci njëkk fañ ci lañ ciy gën a lente kay mooy nañ koy taxqiiqe rek. Waaye nag képp ku nekk lislaam moom tawhiid bi am nga loo xam ne moo tax nga nekk ci lislaam, nga ko amatul génn nga ci li nga xam ne moom mooy lislaam. So noonu da ngay jëfee ak da ngay xam ci mbir ma, dana jàng rek nga koy xamee nag. Na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, moom la yónni yonent yi, moom lañ wax nit ñi qulu laa ilaha illa allah wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Loolu yonent yi jàngale, daawuñu ci laaj, daawuñu laaj ajr, daawuñu ci laaj kenn mu fay la, mu fay leen, daawuñu ko beral kenn nit, dañ ko doon wax ca kaw ñëpp di dégg. Nekk loolu lu ñuy làqat tamit di ko wax nit ñi ca suuf. Balligh ma unzila ilayka min rabbik, lam ko yónnee mu wax ko mu jàllale ko mooy tawhiid googu noonu, mooy koy juddu tey ak menuisier ba ak yettkat ba ak baykat ba ak ñoom ñëpp a ca yem. Kon xanaaw gii nii moom la jullit bu fekkee ne baat bi dañ koy jël, la baat bi de moom sax nekkul baat boo xam ne sharia la, waaye bu fekkee ne ci jublu mooy lii nii tawhiid gi, ixlaas gii nii mooy al ihsaan, moom la jullit bi war a wër ci lépp nag. Moom lii ma da cee war a jeex tàkk, mooy dafa war a jeex tàkk ci ne moom dara dootu ko wut cay jëfam lu dul Yàlla sunu borom, moom Yàlla rek. Mooy wut Yàlla mooy lan? Mooy wut fayuk Yàlla fii àdduna ak fële ca laaxira. Loolu mooy li nga xam ne mooy defal xolam ba nga xam ne egg na, dafa eggee ci egg mooy lan? Mooy ne dafay dem ba xol ba daal di set wecc. Xol boobu la Yàlla subhaanahu wa taala di gërëm mu dugg àjjana, illa man ata allah bi qalbin salim. Moo tax suy faatu ñu koy woo yaa ayyatuha nafsul mutmainna. Mooy loolu mooy ketam, ket bi nga xam ne jullit moo lay yor, mooy ne li nekk ci moom dëxañ ci moom mu am nafs al amaara bi suu, nafs goo xam ne da koy digal lu bon rek, ak nafs goo xam ne su bëggee jëf mu faye ba jëf ji am leneen lu mu ci wut du Yàlla suñu borom, ak nafs nga xam ne da koy lawaama saa bu jëfee am mbir wala ba def lu wuteeg la Yàlla bëgg, wuteeg am lu mu dugal rax ci mbir ma, nafs boobu di ko blâmer. Ñi ket boobu lay nekk, lut boobu lay nekk ci àddunaam di jéem su fexee ba daa di nafsam bi nga xam ne mooy ay nafs lawaam ba nga xam ne da koy yedd te da koo bëgg a jëmale ci baax, su fexee dimbali ko ba daal di koy sooxat wala boog daal di koy dundal ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu daaneel nafs bi nga xam ne amaara bi suu bi nekk ci moom, su boobaa su faatoo mu am la Yàlla di wax yaa ayyatuha nafsul mutmainna, mu egg ci mooy nafsul mutmainna, mooy kookoo dem ak bi nga xam ne mooy qalbi salim, qalbi set na, xol ba set na wecc, set na wecc ci bëgg keneen ku dul Yàlla sunu borom ak Yàlla. Ku muy bëgg da koy bëgg ni Yàlla subhanahu wa taala tax. Xol ba set na wecc ci jaamu keneen ku dul Yàlla, ak xol ba set na wecc ci yaakaar keneen ku dul Yàlla, xol ba set na wecc ci jaamu keneen ku dul Yàlla, xol ba set na wecc ci di wut leneen ci keneen ci ak njariñ ak wala di daw lor ku dul Yàlla sunu borom.
Illa man ata Allaha bi qalbin salim. Lii mooy kat bi nga xam lislaam moom la ñu wutlu, mooy alquran gépp moom la fees dell ci lii la lislaam teg, lii la ñu wutloo. Kon baat ba lan lay jël la baat bi moytu ko, ndax mën naa am luñ ci dëxëñ lu ca bokkut. Te jëlal baat yi nga xam ne moom la sharia indi te daal di koy doyloo. Jëlal ihsaan su la neexee, tuddee ko ixlaas su la neexee, tuddee ko li nga xam ne mooy laa ilaha, kalimatu tawhid, laa ilaha illa allah, nga daal di koy nga dafa yem. Yoon ba nga xam ne moom lislaam waxee pour ñu egg ca mooy jàng xam la yonent yi sallallahu alayhi wa sallam daal di indi. Moom ngay ñaan fu mu toll ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim. Ñi nga xam ne Yàlla gërëm na leen wala bokk defal leen xéewal mooy ñi nga xam ne minan nabiyyin wa siddiqin, mooy ñi nga xam ne ñooy yonent yi nga xam ne Yàlla sunu boroom ñoom da leen a jox xam-xam googu, ñoom mooy yoon ba ñu jaar, mooy yoon tawhiid googu nga nekk ci loolu. Moom la yonent bi sallallahu wax ne lu leer la, moom da ko indi moom leer nañ ñëpp yem ca, amut xaas beeg amut kuy murid, ñëpp a ci yem. Moo la yéen da ko bàyyi mu leer, mu ne taraktu ala mahjatin bayda, dafa leen bàyyi ci guddi gu leer nañ, ci bokk ci yoon bu leer nañ, layluhaa ka nahaarihaa, guddeem ak bëccëg yem, ñëpp a ci yem. Da ngay donc da nga cay jaar rek daal dem, ñëpp dañ koy sóobu wuti lool, wuti ko. Kay téye sa loxo di xëccit, lam lay xëccee rek mooy daal lay woon yoon ba ne laa mi ngi nii de, yoon baa ngi nii, nga dugg nga sóobu, mun nga koo daw raw ko sax nag, féete ko kaw di daw. Ñooñu lañu waxoon, moo tax soo yeggee yawmal qiyaam ñooñu waxoon ca waqifuhum innahum mas'uluun, lii la leen di laaj. La leen laaj maada ajabtumul mursaliin, loo leen tontu yonent yi ci tawxiid gii nii. Moo tax ba muy laaj yonent yi la leen laaj yéen loo leen lu leen tontu yéen. Moo tax ba mu jëlee Isa lam ko laaj mooy ndax yow da ngaa wax lu wuteeg lan la waxoon, mooy jël leen dafa Yàlla man ci suratul Maayida. Nga gis ne kon la nga xam ne mbir mi fa lay, mbir mi yëpp mooy kat bi yëpp fa muy leere mooy yawmal qiyaam, te lépp mi ngi dellu ci tawxiid, ci ixlaas. Gis de ñi nga réussir fariqun fi janna fariqun fi sa'ir, nga xam ne fariqu janna ñëpp lépp lay dellu ci tawxiid, mooy jaam nañ Yàlla ba ñu ko bokkaale dara. Ayna shurakaakum, ayna seen ñi ngeen doon bokkaale, ana ñi ngeen jëloon bëgg ne ànd ak Yàlla sunu borom, ana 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 ñële ñoom dañoo ñëw daal di xol bu set wecc, daal di set wecc ci shirk, bokkaale ñu kenn ak Yàlla sunu borom. Xataa test ba leen di njëkk a def yawmal qiyaam ci loolu lay dellu. Seen ku nekk na nga dem ci la nga doon jaamu, ñëpp dem, ñi nga xam ne ñoo doon jaamu Yàlla kese daal di taxaw, ak ñi nga xam ne dañ doon tappale, jaamu ñoon keneen waaye rek jaamu Yàlla ki moom dëkkuloon dëggu seen xol mu munaafiquun. Yéen ana ka ngeen leen jaamu? Ah, ñu ne moom lañuy xaar, ndax suñu dañ ko xàmmee, waaw mu muri sàq ba ñu daal di sujjóot. Am ñu bëgg a sujjóot duñ mën a sujjóot. Kon test ba tey mooy kon jaamu, loolu mooy kat bi moom, kenn rek jaamu rek kese, ixlaas, jarul kurus gu gudd, jarul jëru gu rëy, jarul ab sant dara, jaamu Yàlla sunu borom. Xam ne lii mooy jaamu Yàlla nga defal ko kese, doo ci wut keneen, doo tëju ci nekk di xiifal, du ay doo tudd ay tur yoo xamut, naam, dun la doo nekk néew ci kanamu kenn, doo liggéeyal kenn di ko jox ba sa bopp, doo dem sonn ci kër kenn, da ngay jàng rek, ci jàng ba ngay sonne moom ba xam tawhid, xam laa ilaha illa allah, jexe daal di dugg àjjana. Moom la ñu waxoon ne Abu Hurayra jënd nga def koo tesel fii nii te nga mi ngi wax laa ilaha illa allah, mu nekk lu dëgg ci boppam, kooku nga daal di koy joxe nag egg na, kooku egg na moom, fan naaw na moom, ma nga àjjana moom. Loolu la waxoon Muaz ibn Jabal, atadri ma haqqullah al ibad, moom la ko xamaloon ba Muaz mu ne Muaz ne ko ndax du ma dem wax nit ñi daal leen di bégal, mu ne ko damaa ragal ñu daal di bañ a tey jëfe, suñ xamee laa ilaha illallah, ku nekk ci tawhid rek mucc nga. Kon loolu mooy kat bi nga moom la ñuy wër. Fi dalik falyatanafasil mutanafisun, ci loolu la nit ñoom di wër, loolu la nit ñi di xëccoo, moom la nit ñi di concurrence. Kon fannaaw googu nag koy fekk ci ñoom, fekkee te mooy fannaaw gi nga xam ne ñay jiitu ci ñoom te ñu nekk ñu woon ci ay xuraafaat, ñenn ca ñoom ña nga xam ne yenn saa dañoo nekkoon ci jaamu Yàlla, yenn saa nag moom nag feeñal li nga xam ne mooy zuhdu goom, yenn saa doon na ëpp ci depp wala boog doon na am wulu ko ci amoon wàcc lenn ca sharia, waaye nag ci pas-pas ba moom da ngay nekk ne gis ne lii lañ jëm nekk loolu loo xam ne lu sori la. Lii mooy gaaya bi, gaayatul uzma bii la, bii mooy bi ñuy wër. Waaye da ngay gis ne mal asaf bii ni ñoom daa doon bi nga xam ne mooy rek manzila bi jiitu, Mooy ba gën a ndaw, te bii nag moom mooy bi nga xam ne mooy gaaya bi jiitu, mooy gaayatu rusul, mooy gaaya bi tax ñu daal di bind asamaan ak suuf. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lii moo tax Yàlla bind asamaan ak suuf. Fannaaw gii ni fekkee dañ koy tuddee li nga xam ne mooy fannaaw. Kon bii mooy bi jiitu, mooy bi wér, te mooy bi ñëpp war a sàkku. Te yoon nga koy sàkku nag mooy alquran ak sunna, jàng ko, tadabbur ko, daal di koy jëfee, daal di ñoo taseeg sa boroom ak xol bu set wecc, xol bu laab. Su ñëwee ci li nga xam ne mooy ñaareelu xeetu fannaaw gi nga xam ne dañ ko fekk ci jéego yi nga xam ne murid bi na ko bëgg di dox pour jëm ca borom bi, pour egg, nañ ca fekk fannaaw gi nga xam ne moom lañuy tuddee alfana an shuhudi siwa, mooy jeex ci teewlu leneen lu dul borom bi. Fannaaw gi nii mooy ne jaam bi moom am na jëfit, am nañ, waaye jaam bi day egg foo xam ne moom day fàtte boppam, fàtte jëf yi, dootul teewlu lu dul borom bi. Mooy fii moom alxaqu xaqun wal Abdu abdun, wala bokk alxaqu xaqun wal Abdu xaqun. Jaam baa ngi fi, borom baa ngi fi, jëf yi rek mi ngi fi, waaye nag fii moom dafa dem moom ba dem ba jeex, moom dafa jeex ci jaamu Yàlla, da caa dem ba dem ba dem ba dem ba dem ba dem ba fàtte li nga xam ne mooy boppam, fàtte li nga xam ne moom mooy fàtte ak jaamu Yàlla, nga fàtte amam, ba gisatut amut, wala boog gisatut, wala ba teewlootut lu dul borom bi, borom rek la teewlu. Mooy jeex na takk ci borom bi moom, ci gisinam jàpp ne jeex na takk ci mbir mi. Moom la Abu Usmaan al-Maghribi di waxte, imam Nawawi mi ngi indi ci muqaddima al-Majmuu, wala boog ci muqaddimat al-Majmuu mi nga fi indi. Usmaan moom lay wax ne moom mooy fanaawu xawaas yi nga xam ne mooy nit ki dafay wër, dafay la muy wër, wala boog day jëf, fekk ne moom la muy jëf moom nekkut laa bihim, yajri alayhim at-ta'a tajri alayhim laa bihim, mooy jëfe ñoom dafay jaar ci ñoom rek, day mel ni ab rigol dafay romb rek, waaye nag nekkut ñoom ñoo koy day mel ni ñoom jëfatuñ ko, ñoom dañuy jëf, fekk ne li ñuy jëf ñoom ña ngi ca, ñoom ña ngi ca wet azal, ñoom ña ngi fële fële, jëf yaa nga fële. Fannaaw gi na fannaaw gi am nañ koy fekk ci alquran ak sunna, ndax gaaya la goo xam ne yeneen dañ ko doon wër, ndax jàngale nañ ko. Dañuy wax ne déedéet, fannaaw gi naqs la, li ak wàññeeku la ci nit ki, du ak mat. Ndax lii mat mooy nit ka xelam daal di mën a teewlu fu mu toll, mooy li nga xam ne mooy mbir yi dëgg. Ndax mbir yi dëgg li am dëgg mooy ne jaam baa ngi fi, boroom baa ngi fi, jëf jaa ngi fi. Kon ki mat mooy ki mën a boole ñett yooyu, jaamu Yàlla, bàyyi nag jaamu Yàlla googu noonu day egg, mënta egg fenn fu muy fàttee li nga xam mooy jaamu Yàlla ak li nga xam mooy boppam. Saa bu demee ba daal di fàtte boppam, mooy xaq nit ki ma ngi tàmbale nekk ci li nga xam ne mooy délire. Kon loolu nekkul ak mat, nekkul lu nit mën a war a wër. Ndax nit ki la muy wër mooy akuk mat, ba akuk suufe. Kon la muy tegtale ki nga xam ne egg na foofu mooy xel gu suufe, mooy ñàkk ak mat lay tegale. Ndax su demee ba fàtte la am dëgg, ba jaawale, ba teewlootut boppam, ba sax yenn saa egg na ci ñoom da yenn saa dañ doon wax subhaani, ndax egg ci xaal boobu, wala sax tàmbali joxoñ ci mantoom naan mantoo bii de dara nekk ci lu dul borom, lu dul Yàlla. Li ko ci yóbbee mooy ne ñàkk ak mat ba dem ba egg ci jaamu Yàlla yoo xam ba dem ba egg ci ne moom de dem na ba fàtte boppam, fàtte jëf ya, daal di gis ne léegi nag dara teelootul dara, moom borom bi la teewlu. Loolu nekkul gaaya goo xam ne sharia duñu ko wërloo, bal loolu ak ñàkk ak matadi la. Ka nga xam ne nag moom moo egg ci boobu moom dañuy xool ñaar, fekkee ne moo ko wër, wër ko ci dugg ci ay nekk di wër loolu, kooku ak ci réer la nekk, réer goo xam ne yóbbu na ko ci kéefër, moo ko wër dugg ci nekk di xiifal di wéet. Yenn say seytaan mun na ñoo ndax ko sax nag mu dem ba xelam dem mu jàpp ne léegi moom rek Yàlla rek a fi nekk, doonte su dellusoo dina xam ne Yàlla nga am na fi, moom am na jëf ji am na, waaye nag bëgg daa bëggoon egg foofu. Boo waxee kooku daa seytaan mën na topp ci kéefër, wala mu def ko ci ay weddu turu junne, wala boog nekk ko ci xiif ak wéet nga xam ne day yóbbum xel, mu dem ba gis ne xaqaayiq yi moom dafa wëlbatiku ci moom, daal di jaxasoo ci moom, moom ndox daal di koy dikkal, Kooku la fekk ne sharia daf koy ŋàññ, aqallu shay mooy sharia daf koy ŋàññ. Ak ka nga xam ne nag moom la la nekkuloon jubluwaayam, mooy xelam moom moo mënta taxamul mbir mi, mu nekk ci jaamu Yàlla gu sori, dem ba egg ci fàtte boppam, fàtte jëf ya, ba pare tàmbali rek di déyte di wax wax yu mel noonu, la fekk ne kooku dañ koy day am uzur ci Yàlla sunu borom. Moo tax ñenn ña Yàlla moo leen uzur, ñoom dañuy taxaw ne subhaana, fekkee ne bañ koy wax ak ndof la jógee, te ndof ga nekkut ñoo ko wër nag, mandi googu ñu mandi nekkut ne mandi goo xam ne ñoom ñoo ko sabablu, waaye dañoo lekk lu leen fa, dañoo naan lu leen ëpp doole, ñaak ñàkk mat. Fannaaw googu la fekk ne fannaaw goo xam ne nekkut dañ ko fekk ci sharia, du fannaaw ñi mat dëgg. Ñoom seenu jaamu Yàlla lu mu gën a kawee ñuy gën a yëg seenu am ñoom, seenu suuxe, seenu nekkuk jaam, gën a yëg jëf yi ñuy jëf nii ne ay jëf la te dañoo war a dolli xeeb ko, gën a yëg seen boroom am gu mu am ak ba seenu boroom xéewal gi mu leen defal ga ñu mën a jaam ko. Moo tax ñooñu moo maqaama gën a mag moom mooy iyyaaka na'budu iyyaaka nasta'in, mooy iyyaaka na'budu mooy jaam fi yow lañuy jaam, iyyaaka nasta'in yow lañuy dimbali ko. Loolu nit ki di ko ci jaamu Yàlla du ko weesu, mooy du weesu di jaamu Yàlla sunu bopp, yëg ne moom mooy jaamu Yàlla, xam ne yëg ne moom daa soxla borom bi. Mooy su demee ba fàtte ne moom amatul, day mel ni kon moom léegi day yëg ne mooy borom bi. Kon boobaa kooku fàtte ne isti'aana gi, fàtte ne iyyaaka nasta'in gi, fàtte ne iyyaaka na'budu gi, te boobu na maqaam la da caa war a nekk. Kon soo jëlee ki gën a mat ci nit ñi, xam ne kuy bëgg egg moom fa nga bëgg egg fa mu egg, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ba mu su nekkaan ci jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla yi daal di rëy ci bëtu nit ñi, ngay gis ne la muy yëg, la muy feeñal mooy yëg gu mu gën a yëg ne moom jaamu la, jaam la Yàlla goo xam ne daa war a sant borom bi ci xéewal yi mu ko defal. Moo tax ba ko sunu yaay Aysa gisee mu daal di jaamu Yàlla ba tànk ya daal di newi, koy woote nga yërëm sa bopp, yow mi Yàlla yërëm jéggal na la bàkkaar yi ñëw ak ñëwagut. Lan la wax? Afala akunu abdan shakura, ndax duma doon jaamu Yàlla goo abdan. Gis nga kooku fàttewut ne moom abd la de, kooku war a jaamu na Yàlla, jaamu Yàlla gu ba nit ñi lu ëpp li nit ñi gis mën a def ñoom, ba nit ñi luñ mënta taxaw moom def ko. Mais la mu njëkk a yëg mooy abd la, afala akunu abdan, mooy maa ngi fi, mooy jaam baa ngi fi, borom baa ngi fi, ba tey di ko yëg. Shakuran yëg nag ne amee la goo xam ne Yàlla da koo defal, moo tax war a sant. Dañ bay xel bu baax di settant alquran te bay caaxaan. Nga gis ne fannaaw gii nii kon nekkut fannaaw goo xam ne nit da koo war a wër bay dem ci nit mu ko fa yóbbu, ko fa la fa yóbbu kooku ci naqs la la yóbbu, waru la faa yóbbu ba lay delloosi, ndax waroo faa dem. Mandi gii nii waroo koo mandi. Jullit bi daa war a sàmm xelam, ndax sa jaamu Yàlla nga ngay def la bokk la jubluwaayu jaamu Yàlla mooy sàmm xel ni la bokk ci maqaasidu sharia. Kon luy yóbbu nit ki ba mu fàtteem xelam lu ba amu ca. Ihsaan ga Yàlla subhaanahu wa taala yéen si la wax an ta'budallah ka annaka taraah, ba tey nga gis ni dafa wuuteeg fannaaw gii ni an ta'budallah ka annaka taraah, mooy yaa ngi fi de ta'bud, in lam takun taraah fa innahu yaraak. Mais xam ne doo gis Yàlla sunu borom, Yàlla mënoo ko apercevoir, dañu ci ñëw ci gis Yàlla nga xam ne moom mi ngi lay gis, kon foofu la gisal nga xam ne kon ihsaan, kon ki nga xam ne moo dem ba fàtte Yàlla sunu borom moom, fàtte boppam moom kese Yàlla kese, kooku nekkatul eggul ci ihsaan. Ndax ihsaan da ngay gis ne Yàlla neeti na mu ko définir al ihsaan te mu ñëw ci xadisu Jibril, mooy ne da ngay xam ne Yàlla mi ngi lay gis, mooy muraqaba boobu. Kon da ngay xam ne Yàlla ngi fi, xam nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis, kon yaa ngi yëg sa bopp yow, yaa ngi yëg jëf yi, moo tax jëf yi di gën a rafet. Soo demee ba fàtte jëf yi, fàtte sa bopp, jëf yi dootul mën a rafet. Yëg gi ngay yëg ne Yàlla mi ngi lay gis, nga yëgaale kon yow yaa ngi am nga yow si nga yëgee ne tamit kon say jëfit am na, moo tax ngay gën a jëf rafetal jëfee, moom mooy ihsaan. Ndax da ngay ba tey yaa ngi yëg gis gi la Yàlla di yëg, moo tax yëg gonga koy yëg foo toll muy raqa boobu mooy tax foo toll di gën a rafetal mooy al ihsaan, mooy raaya gi xam ne koy wër. Kon fannaaw gii nii dafa wuuteeg fannaaw gi nga xam ne moom la jullit bi war a wër. Ba tey baat bi istilaah bi istilaah suufi la, waaye lu fekkee dañuy wax ne li ñuy tuddee xaqiqa yi dañ koy tuddee fannaaw ngir topp leen istilaah googu. Kon bii moom Boo xam ne la boo mande la wala ak fatx la goo xam ne ak fannaaw la goo xam ne dafa wuteeg li mooy sharia. Ka ko yegg nag yenn saa yi mën na ko yeggal kiifar su fekkee da ko wër ba tey ko moom di wax naan may borom bi, tey ko teg ko ci tayeefam ba jàpp ne léegi moom mooy borom bi, moom da dofam, kooku la chekk ne na ko yóbbu ci kiifar. Ka nga xam ne nag moom da ko xelam a dem rek muy wax jooju, kooku la chekk mën nañ ko am udur bil jahl, waaye nag jëfam jooju moom kooku noonu mënta doon koo xam ne moom la ñuy wër moom. Kooku warta jas bu kenn, kooku warta yar kenn, ko duñ ko war a yar. Kooku moom daa aju moom ñu defar ko moom, kooku daa war a defar, mënta defar kenn, dañ ko war a defar, du koy defaree. Kooku dañ ko war a defar ndax dafa am naqsu gu nekk ci moom. Kon fannaaw gii nii di alfanaan shuhudi siwa da bokk ci fannaa gi, fannaa bidaa la. Doo ko fekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ko fekk yonent yi gaa, doo ko fekk ci sahabatu kiram. Naam. Ñetteelu fannaaw gi nag mooy fannaa gi ñu taxoon a jóg, ndax mooy fannaa gi nga xam ne moom moo tasaaroo dëgg-dëgg sunu réew. Te waxoon nañ ne ñaar ñi nga xam ne ñoo ko vulgariser, ñoo koy jëmmal ci sunu réew, mooy waa kër ñame daaru yi Yàlla Yàlla yi ak waa kër Baay Ñas yi, waaye ñaseen yi. Fannaaw googu noonu mooy banu fannaaw, mooy alfanaa an wujudi siwa, boobu day delloo ci ak am. Fannaaw googu noonu la mu aju ci pas-pas la, mooy pas-pas wa wahdatul wujud, le panthéisme. Leeroon nañ fi panthéisme mu jóge ak fa maskanam, mais nañ ci desuwaat ñëw ci yeneen kuréel yi nga xam ne ñoom dañuy chercher illumination wala dañuy chercher l'illumination wala la transcendance. Alfana an wujudi siwa, fannaaw gii nii mooy daal di dem ba xam ne lenn amut lu dul Yàlla, waaye Yàlla rek moo am. Mooy Yàlla moom mooy al-zahir ci seen déggin ki ñu dégg al-zahir moom mooy al-batin, li feeñ moom la, li nëbbu moom la. Soo delloo ca mooy la yenn ci nasaar di wax mooy allahut wan naasut, mooy daa am lu feeñ, la feeñ loolu yëpp soo ko boolee loolooy borom bi. Moom la baa ngi dañu doon expliquer ci ba muy naan kër gi ci kaw la wala boog dëkk bi ci kaw la, dëkk bi ci kaw la, soo jëlee dëkk bi du kaw la, dëkk bi du kaw la, waaye soo boolee lépp mooy kaw la, waaye soo jëlee fii mooy kaw la du kaw la, wala boog li nga xam ne si ay ndongom danañ ko faral di wër nit ñi, su leen ndofam jàppee naan la ana nga, soo ne soo tegee sa loxo ci sa dënn ñu ne la yow lii dënn la, soo ko def bopp ñu ne la bopp la, ngir daal la bëgg am lu ñu bëgg expliquer. Donc ñoom lañ ciy bëgg expliquer lu bari duñ ko dégg nag, ñu bari nag ñoo xamuñu sax mbir mi dëggantaan lu mu doon, dañ ngi wax nii rek. Mooy le panthéisme wahdatul wujud nga xam ne benn gépp benn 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 am la, mooy am Yàlla, mooy alxaqu moom mooy lépp, alxaqu mooy Yàlla sunu borom boobu moom mooy li feeñ, mooy li nëbbu. Li feeñ lan la? Mooy mbindeef moom moo manifesté wu. Leeral nañ ko ci audio yi jiitu ci ak seetu gi ak ni mu am relation li nga xam ne mooy pyramide wala bokk pyramide wala caverne au fond de Platon. Loolu yëpp leeral nañ ko ci audio yi nga xam ne moom moo jiitu ba ñuy leeral li nga xam mooy pas-pasu Baay Ñas. Dañu taxaw jóg mooy fannaaw gi, mooy fannaaw gi kon lan lay fa muy yóbbu murid bi, mooy murid mu dem ba xam yëkk benn mbir, mooy day li day yëg, mooy dafa xamoon sa daal di fàtte. Soo delloo ci maïeutique Socrate yi gis ne cosaan li, c'est-à-dire nit ki moom dafa am lu mu fàtte, daa am lu ko tax mu fàtte ko nag, dafa am ay rideau yu nekk ci diggante moom ak loolu. Rideau yi foog mu dindi ko, fekk dindu rideau yi du yëg li mu war a yëg, du xam li mu war a xam, maarifa foofu, du gis li mu war a gis. Mooy suñuy wax gis bu Yàlla, loolu lañ jub, mooy gis gi mooy dem ba yëg ne yow ba xam ne dara amut, lépp Yàlla la. Soo paree nag waaye soo demee soo da ngay dellusiwaat nag, dellusiwaat googu noonu mooy tax ngay dem da ngay delluwaat googu noonu day wuteeg day mel ni ñàkk mat ba agu mat nag ngir nga mën a toll continuer waat di jëfaat li nga xam ne mooy jaamu Yàlla. Na jaamu Yàlla amatul. Gis nga fannaaw gi jiitu moom jaamu Yàlla yi am na, mais nit da koy fàtte, mais fii moom jaamu Yàlla yi sa amatul. Ndax lépp léegi xam yëg nga ne lépp Yàlla la, sàngara beeg naan sàngara beeg naan ndox mi benn la, ndax lépp Yàlla la.
Yaa ko xamul noonu rek. Kon nag kii moom di la jazb, moom foofu la la bëgg a yóbbu. Mooy da ngaa war a dee pour judduwaat. Mooy éveil bi nga xam ne mooy fekk ci hindu yi. Moom ngay mourir ga nga il faut philosophie c'est mourir, da ngay dee. Moo tax ñuy tekki ay Yàlla ji nga xam ne dee lay tekki, dee wala boog dee gi nga xam ne dee dëgg. Jaamu Yàlla abud rabba xatta yatika al yaqin, ba nga xam ne yaqin daal lay dikkal. Mooy mourir googu noonu, mooy dee googu. Mooy lan? Dee spirituellement gi ñuy wax ñoom. Mooy dee spirituellement mooy lan? Mooy yaa li la da ngay dee ci ne da ngaa xamoon, da ngaa jàppoon ne da ngaa doon nekkoon ci dund ko, da ngaa jàppoon ne dafa am ay mbir yu bari yu existé, fekk benn existence moo am. Foog nga dee nag, soo dekkee ci ngay xamee ne ba lépp lépp benn la ci seen gisin, ci pas-pas bon bii di panthéisme, wahdatul wujud. Kon fannaawu googu noonu mooy ban fannaawu? Mooy ne dem ba yëg, c'est-à-dire fannaawu googu noonu kon dalay yóbbu ci nga xam, c'est-à-dire li am moom mooy ne Yàlla rek am, la leen amut, wal zahir wal batin. Waaye nag nit ki moom dafa am lu ko téye, lu nekk ci ay bëtam, lu ko muur, foog ñu kashfu ko pour mu xam li am dëggantaan. Ba day doole kawe planton mooy waaye yi nga xam ne ñeen dañ leen takkoon, mu ne kenn su libéré wa dafay ñëw nag xam ne kon ñoom li doon gis ay takk ndeer la, ay dëgg gi leneen la. Moo tax nga xam ne mooy élimination yi, mooy philosophe bi jëm ba ci kaw daal des nag di xëccaat ñi jas bu leen nag. Moo tax yenn saa ñu rey ko, moo tax ñu ne les charia la, moo tax waa charia dañ koy rey, moo tax mbir yi duñ ko rax ci kaw. Ñenn ñi initié bi rek lañ koy xamal. Moo tax ñu ne ko lu ko ñam, ku ko ñam ko xam. Moo tax yow mënoo koo gëm lu dul ne danga koo ñam ba pare, foog ñu initié la. Initiation boobu nag mooy jazb bi. Moom ngay fekk ci bouddhisme, ngay fekk ci hindouisme, ngay fekk ci mythologie grecque. Même ñu dellu si waat. Kon fannaaw gii nii la chaque ne daal di koy exposé rek dina nit ki nga xam ne lii moom du charia, du l'islam, leneen lay doon kay, ci ahwaay lay dugg, waaye dugg ci l'islam. Mooy fannaaw gi nga xam ne nit ki day dem ba fàtte boobu, fàtte gi mooy ñaari fannaaw bi. Kii ma du fàtte, kii day dem ba xam, day xam ne moom fàttewut de, mais dafay xam ne dara amut, dara amut, li am rek mooy Yàlla. Mooy fannaaw war du jot. Yenn say fannaaw gii nii, ki nga xam ne moom dafa gëm ittihaad, moom gëm ne ne Yàlla am na, lenn am na, waaye Yàlla googu noonu am, moom dafay fannaawu pour dem ba Yàlla googu ak leneen la am daal doon benn. Moom la ñu tuddee ittihaad. Mooy pas-pas ñu bari ci an nasara, ci allahut ak naasuut. Mooy ci seen pas-pas dangay gis ne Jésus ak le Saint-Esprit ak li nga xam ne moom mooy le Père ne font qu'un. Moom la suufi bi gëm ittihaad di la leeralee ne, di la wan ne la, di la misaalee ci nga jël suukar daal di koy dajal, daal di koy jaxase ak soow, jaxasoo ku ñu jaxasoo mënatoo taqale suukar si ak soow mi. Loolu mooy ittihaad. Wahdatul wujud, fan naa wahdatul wujud moom da ngay yëg ne Yàlla rek am, dara amut, danga koy xam, moo koy xam, mooy maarifa, xam naa ko, gis naa ko, googu yëg naa ko, day dem ba xam ne Yàlla rek moom. Moo tax ñeese dañ koy seen mooy xam naa ko, la ilaha illa allah, xam naa ko. Loolu ñu xam, Yàlla nag Yàlla musa, Yàlla nag Yàlla umpale. Mooy xam gi wahdatul wujud bokk te wujud gi moom benn wujud la, nekkut ñaar, nekkut ñett, nekk benn rek la. Nit ñi nag ñoom ñoo nekk ci lourdeuru corps bi nga xam ne moo nekk fi, am bi dafa nekk ci corps bi, mu daal di koy diisal. Charia ñëw daal di lakk nit ñi, lakk leen ay lakk yoo xam ne foo ñu décorté ko, wax leen ci wax joo xam ne nekkut ne lam ci jublu baatin la, waaye nit ko dañ ko war a décorté, foo mu jël sëriñ ba sëriñ daal koy cache, daal koy jazb, daal koy séduire. Mooy la séduction. Jazb mooy séduction yi nga xam ne magicien bi dafay séduire jaan bi, yor flûte bi di ko séduire, nga xam da koy lugg, di ko jat ba mu dégg mbir yi, ba xam li nga xam ne moo am dëgg. Moo nekkoon mission wu Socrate bi muy dox ci mbedd bi. Ma seule affaire ne li tax a jóg mooy d'aller dans les rues de persuader des jeunes et vieux ainsi bien que garçons et filles de ne point vous occuper de votre corps, mais de vous occuper de votre âme pour la rendre aussi belle que possible.
Mooy cette magnétique socratique bi nga xam ne nit ki day ñëw, l'art d'accoucher les âmes, mooy da lay accoucher, da ngay wasin. Wasin gi mooy lan? Mooy nag wala am bi dafay juddu nag xam ne waa kon fii dara amul woon, Yàlla rek moo amoon. Su boobaa nag mu daal tëgg moom ko moom day fëgg dënn may Yàlla, moom xam na li muy wax. Bokkul ak wute naa kële nga xam ne daa demoon ba teewloo tut moom rek, mais xamoon na ne moom du Yàlla, waaye dafa teewloo tut, dafa defoon. Kii moom dafa mànd gi, moom day xam ne moom daa tëgg dënnam ne man may Yàlla, Yàlla rek am. Sàngara gi mook ndox mi ñooyam. Moo tax ñu lay wax ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la ña seeni yar. Moo tax waa ji taxoon na fi yàggut daan ne moom mi ngi jëlee kashfam, mi ngi ko amee ci Céline Dion. Li ma doon dégg am kashf, am na ñoo xam ne seen kashf dañ koy am ci lu loo xam ne parce que xaraam amatul foofu noonu. Te yow yaa gis xaraam bi rek, mais lépp Yàlla la. Nit ñi du choqué wu. Fekkee da ngeen a choqué ci loolu, bu koy tëj kaso da ngeen a war a tëj ña seen yëpp dañu tëj kaso, ndax loolu mooy seen pas-pas. Loolu ñi nga xam ñoo xamul la ñu gëm nag. Duñ dellu soit ci waxi bàyyi, ndaxte ci audio yi jiitu leer nañ fi ay pas-pas ba indi nañ fi ay audio ak vidéo mi ak kii ak la bind ci ay téeréem te mu jàngale ko. Moo tax ba muy wax ne moom la muy fa muy yóbbu nit ki, kashf gam lay yóbbu, fatx gam lay yóbbu, lam lay jaz la jëmale du bu ittihaad, du tam al xulul. Xulul mooy ban? Xulul mooy ba tey xulul moom ba tey ci wujud lay dellu, waaye borom baa ngi fi, jaam baa ngi fi, waaye borom bi mooy dem ba jaxasoo ak jaam bi. Moom la ñuy misaalee nga jël cereeg soxo bi, xam nga mën nañu ko tàqale, mais dañuy dem dañ leen di jaxase. Loolu mooy xulul, mooy laahuut gi mooy jaxasoo ak naasuut gi. Am na ka nga xam ne moo gëm li nga xam ne mooy xulul gi nga xam ne moom la xel laaj daal di dëgëral, ke li nga xam ne moo jëm xulul jur mooy ilmu Arabi. Ka nga xam ne moo jëm xulul googu moom fannaa moom la muy wut moom mooy egg ba Yàlla daal di jaxasoo ak moom. Mooy pas-pasu ñenn ci nasara ci lien bi am ci diggante Jésus ak li ñuy tuddee le Père. Waaye ñoom nasara dañ koo jël incarnation boobu ñoo bokk bi am ci diggante borom bi ak ñoom Jésus, dañ ko jël def ko ci benn nit, mais suuf yi moom da koy jël mën na nekk ci ñëpp. Ñetti fannaaw yëpp dafay dellu ci li nga xam ne fanaa an wujudi siwa, mais ñetti fannaaw yëpp kufrun akbar muxrijun anil milla, ak kéefër gu rëy la, jeex la ci kéefër du jeex ci Yàlla, jeex la ci kéefër du jeex ci Yàlla sunu borom, du gaaya bu ko wut Yàlla di wër, waaye gaaya la boo xam ne ku koy mooy ku wër iblis. Fannaaw gi nii jeex la ci seytaane, mooy seytaane munta weesu nit réeral ko ci eggal ko foofu noonu. Mooy la nga xam ne moom la Yàlla ŋàññee Firawna an rabbukumul a'laa ga, ka nga xam ne moo nekk ci wahdatul wujud moom da koy wax daal di gën ci nit ñi. Firawna mu ngi ko waxee Yàlla da ko duma àdduna ak laaxira. Ki nga xam ne mooy fannaaw gii nii moom mu yor moom dafay wax lu raw la Firawna waxoon, waaye wëlbatiku moom nag moom mooy gën ci nit ñi. Gis nga seytaane mënta ndax nit, ndax ab jullit, ndax gu weesu ndax gi. Na Namrud waxoon ba jàkkal Ibrahim, ba Yàlla jaar fu mu jaar ak moom ci fannaawu suuf yi gii ne danga koy fannaawu yoon di taxaw nag daal di nekk ka nga xam ne mooy al aarif, di xamale nit ñi, dinañ yóbbu, dinañ jëmale ci Yàlla. Seytaane mënta ndax nit ndax gu weesu kii. Kon lii mooy fannaaw, ñetteelu fannaaw gi mooy fanaa an wujudi siwa. Ñu teg ko ci sharia, xool, ñu xool alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu jàngali saxaabaam, ndax lii nii ñoom luñ daan wër la, lii nii luñ daan wut la, ndax dañ daan wër bëgg a xam ne ñoom fii li fi am rek mooy Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba faatu, ba muy faatu lañ ko doon dégg muy wax mooy fa mu bëgg a dem mooy fi rafiqil a'la, moom daa bëgg a egg moom ca kaw, daa bëgg a dem fekki ji boog yéeg ca kaw, daa di ci àndandoog ña nga xam ne ñoom ñooy ñi féete kaw. Kon kooku moom xam na ni ñi féete lii ak lee bokkut. Seetantal bu baax. Waaye balaa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu ci alquran, Benn saar rek nit ki daal di koy jàng xam ko settantal ko te ñëpp jullit ñëpp presque mokkal nañ ko. Doy na sëkk buur woon xam lii ni mu wuuteeg li nga xam ne mooy li lislaam indi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yi dañoo ñëw ne ko sif lana rabbak, xamal ñu, melal ñu sa boroom. Déglu fii nii li tax ay saar bi wàcc daa mabbal fannaaw kii nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu leen ne foog pour nga xam ko foog nga ñam ko, déedéet. Waxu leen ne foog ngeen tarbiya pour xam, déedéet. Soo demee laaj nga seen bi xawal ma Yàlla bi ngay wax, xamal ma ko daal, daa foog nga xam ko, foog nga ñam ko, foog ñu jazb la, mënoo ñëw te da ngay xam. Yonent ban ne ko ñii, ban ne ko xamal ñu sa boroom, lan la Yàlla def? Dafa wàcc alquran pour xamal ne kon xam Yàlla ci alquran lay dem, du feneen. Te ka nga xam ne mooy yéefar si mën naa xam Yàlla di bañ. Mu daal ñëw mu ne ko qul huwa allahu ahad, waxal moom Yàlla kenn la, Yàlla moom kenn la, du ñaar, du ñett, du ñeent, kenn la. Nit ki mën ngaa nekk foofu seytaan ne la waa kenn googu kon mooy wahdatu wujud ki rek, kenn rek moo fi am, keneen amut. Ah, mu ne ko allahu samad, mooy kenn googu ab samad mooy ka nga xam ne soxla wut dara te ñëpp dañ ko soxla, ka nga xam ne cag sang nekk sangam da caa matale sëkk. Mën nga ko firi, ñu koy firi day dellu man laa jaw fa la, ka nga xam ne sodu daam dafa mat, ka nga xam ne soxla wut dara ñëpp ko soxla. Foofu daal lay dàkkal bépp talbiisu seytaan, ndax li nga xam yépp xam nga ne dañoo soxla, dañuy lekk, dañuy naan, suñu lekkee ba pare naan pare dem wanag, suñu demul wanag dee fekk leen ca. Dañoo soxla lekk, dañoo soxla naan, dañoo soxla nelaw, dañoo mu ne ko allahu samad. Nga xam ne kon képp koo xam ne koo samad rek mënatoo dugg ci ahad googu moom. Kon ahad googu mënut a doon lu bari moom. Da ko ahad bu firndeel ahad gi mooy kenn la, mooy laysa kamithlihi shay. Ba mu ne la samad rek saxal na la kon am na leneen lu am lu dul moom, la am lu dul moom mooy lan la nga xam ne moom dafa soxla leneen Yàlla, moo tax mu xamal ko yéeféer yi mooy raayul uzma allahu samad. Mooy yow sa boppam yëg nga ne da ngaa soxla, yow xataa bis boo fannaaw goog, bis boo toogaatee ay at wala ay weer lekk wala demoo toilette rek daal di dee fekk la fa. Te soo fannaaw go jàpp ne dee nga, dangay deewaat après dee goo xam ne lay jël daat luy suul nga soxla ñu suul la. Ñoom ñëpp ñi fannaaw ñëpp dee nañ, ñu leen jàngal fannaaw ñoom ñëpp a dee. Muy ñame daaroog moom nagu ko mbëkk muy bàyyi ngi sax ba muy dee sax, ba muy dee sax xam ko mu deewee, avion la yéeg dee, dem ba dëkku yi fa deewee fa. Mooy kon ki moom du samat moom ko répatrié ñëw suul gas, da doon lekk, day naan, day dem wanag. Moo tax ba Yàlla di leen misaal ne leen Isa gi di wax ne Yàlla moom moo wax, moom moo ittihaad ci moom, wala bokk Yàlla moo xall ci moom, nga ne boobu moo féete suuf sax wahdatul wujud. Moom leen di xamal ne du Yàlla, Yàlla xallul ci moom, deful ak moom benn lam ñu xam kaan ak moom yaayam kaanu yaakulaani taam, dana lekk, doy na sëkk, junj doy na boroom xel. Kuy lekk naan mënoo doon boroom, mënoo doon as-samad, da am nga jawf, am nga loo soxla. Kon lépp lu ñu gis mu am jawf, nga xam ne ko am lu am jawf rek am na loo soxla. Lépp lu gis am jawf am lu mu soxla, mënut a doon borom bi. Moo tax Yàlla daal di tekki ñoom seeni wax, daal di yéefarloo ña nga xam ne ñoo jàpp ne Yàlla moom dafa nekk leneen. Wa laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalith thalatha. Ñu jël def Yàlla def ko ñett, Yàlla dina ne yéefarloo, aliñ jël def Yàlla def ko ay milliards. Seytaan di la talbiis asamad leer mu ne mu daal di taakid lam yalid walam yulad, mu daal di mabbal sa pas-pas, mabbal ko la lam yalid walam yulad. Mooy Yàlla sunu boroom amul juz, dara bawoowut ci moom nekk ab leneen di feeñ bay nëbbu.
Ba nekk lenn Yàlla ba nga koy boole mu doon Yàlla. Lam yalid. Gën naa yaatu jurut. Te la chaque ne ba wala moo ci njëkk a dugg. Kenn juru ko waaye bawut ci lenn. Ba leneen di bawoo ci moom ba ñuy jël di ko defal ay juz. Moo tax ba ñuy waxee ne ñeen ñi waxee ne malaaka yi ay doomu Yàlla lañ, mu ne dañoo jël Yàlla di ko defal juz ajza ci ay malaaka, moom la fa dul jur. Mooy ñun ajza u Yàlla lañ. Soo ñu boole lépp nag foog ñu nga considéré am gépp pour xam ne benn am la. Yàlla ne qul huwa allahu ahad, waxal Yàlla kenn, allahu samad, lam yalid walam yulad. Mu teg ci nag walam yakun lahu kufuwan ahad, amut lu yem ak moom. Kon leneen am na waaye leneen la dafa yemut ak moom, leneen la bokkut ak moom, leneen la du moom. Yàlla sunu boroom daal di koy ñu tuddee ko suuratul ixlaas. Mu ñëw daal di al ixlaas dafa ñëw daal di yem képp ci xamle sifatu Yàlla sunu boroom. Te ñam ko indil mooy ñu ko wax ne xamal ñu Yàlla. Ni ko de la xamal ma Yàlla, ne ko qul huwa allahu ahad. Ñii ne la xamal ma Yàlla, ñu wax la li wute qul al ahad. Du la wax alquran, dañ lay jël tëj la ci nekk jox la ay mbir ne dañ lay jazm. Nga koy gisee ci internet nag, ci Kumba Gawlo Seck ngay kashfu. Wallahu almustaan. Alquran gépp ci audio yi weesu ci ba ñuy leeral parce que leer nañ fa li nga xam ne mooy dajji ci lu bari aqidatu wahdatul wujud, mooy seen fannaaw gi. Waaye fannaaw gu ci doon al xulul, moo fannaaw goo xam ne la ngay wut mooy xulul, wala ngay wut mooy li nga xam ne moom mooy al ittihaad, lépp alquran daf ko fa teg. Yàlla sunu boroom subhaana dafa dañ ba set wecc amma yasifuun ci li nga xam ne moom la ñu ko melal. Mooy melal ko lan? Yàlla bañ ko mëgg a melal lool xulul ak ittihaad, dane li nga xam ne mooy asamaan ak suuf xaw naa xar ba ñu woote wala ñu woote an da'u rahmaani wala da dañoo jël Yàlla def ko juz mooy Isa, daal di woote Isa googu noonu mooy Yàlla, ni mu doone Yàlla ñu ne la mooy Yàlla moom moo xàll ci moom, wala Yàlla moom moo yemook moom, wala lenn ci Yàlla moo ñëw. Yàlla ne asamaan daa taroon na xar. La ñuy wax nekk lu kadiba, ay nari kese la kese la. Moo tax fannaaw gi fannaaw nari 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 kese la, jeex la ci li nga xam ne mooy seytaane, jeex la ci ak réer, du jeex ci Yàlla sunu borom, du xam Yàlla sunu borom. Dewul ak dar al ihsaan an ta'budu allah. Ihsaan da ngay jaamu Yàlla, doo doon Yàlla. Da ngay yëg ne Yàlla mi lay gis mi ngi lay xam, foo toll ngay gën a rafetal. Doo doon Yàlla, Yàlla du jaxasoo ak yow. Subhaana. Dafa féete lépp kaw, tim lépp, xam lépp, di doxal lépp. Bàyyi na xalqi daal di sori wala bokk daal di jaxasoowul ak jëmmam gu tedd ga, jaxasoowul ak sunu jëmm yu suufe yi, bala bay doon nag jëmm yooyu yu suufe yi. Mu ne kullu man alayha fan, Yàlla na léppay jeex. Fannaaw gi xam moo ñëw di dajji seen fannaaw. Kullu man alayha fan ko dafa dajjle kullu man alayha fan, léppay dem, léppay jeex. Kon lépp lu ñu am tàmbale jeex, ñu koy joxoñ ñu ne Baye Niass kañ la juddu 1900, kañ la gaañu 1975, kooku fan. Baay kañ la juddu 1900, waaw tak dal tak kii kañ la judd, doomam am na doom, daan nelaw, daan gént, daan jaxasoo, daan amay doom. Mënta doon Yàlla, mënta nekk. Kullu man alayha fan. Kon li nekk ci yëpp day jeex ba mu des baqa. Al baqa mooy ki nga xam ne moo fi musa nekk, muy Yàlla sunu borom. Kon ba mu ne am na luy jeex rek, la jeex mënta doon la fay des, mustahil.
Fannaaw ay tappale yoo xam ne xel sax mënu ko nag ci ñoom lañ koy expliquer. Soo jeexee lu jeex nekkatu fa. Albaqa lay wuteem mooy alfana. Kon nit ki mënoo jeex ba pare nekkat fa. Yàlla sunu boroom dafa def ne lépp lu ka nga xam ne moom lay jël la muy jël di ko tegtaloo ngir askanale ko lu réer, Yàlla loolay def mu doon dalil ñoom. Moo tax la ñuy jël lépp di ko askanale woo ci li nga xam ne mooy di ko jéem a tegtaloo ci fannaa, donte tuuti na la ñuy tegtale mën na doon alquran, waaye yenn saa yi ñu jéem a xool alquran loo luñ jàpp ne mën nañ caa jaar te mu sori loolu la ñuy wax, ñu jéem caa jàpp ngir daal di saxal lépp mooy fannaa. Loolu dañ ciy ñëw ci darse bi di ñëw biidnillahi subhanahu wa taala. Am nañ dugg ci li xam ne mooy fannaa googu ni moo amee liaison ak la ñuy tuddee gis Yàlla ak li nga xam ne moom mooy xam Yàlla ak yenn addi li nga xam ne ñu ko faral ñoom di jël di ko jéem a tegtal di ci ndax nit ñi, ak tamit fannaaw gii nii ni mu dëppoog fannaaw gi ñuy fekk ci hindouisme, ni mu dëppoog fannaaw gi ñuy fekk ci bouddhisme, ni mu dëppoog fannaaw gi ñuy fekk ci philosophie ak firaq yi nga xam ne firaq dalla. Yal na Yàlla subhanahu wa taala may dégg ak topp, wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, wan ñu ay caaxaan ba ñu xam ne ay caaxaan, moom may ñu woyof koo xam ne dinañ ko mën a moytandiku. Ñoo ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.